Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayidina Muhammadin il makin wa ala alihi wa asqaabihi zawi ridwani wa tamkin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din. Wa radiyallahu taala an seexil xadimi xaadalahu llahu maxtaara lahu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki julliti, bokki taalibe yi, bokki waa daara ji, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ballu xaq, di leen ñaanal tey sàkku ci ñaan, di ñaan borom bi tabaaraka wa taala mu boole ñu jéggal te nangul ñu suñuy jaamu Yàlla te fulal ñu ko bi jaaxi Seexul Xadim. Di ñaanal bu baax Seex Mamadul Muntaqa mu yàgg fi loolu tànd ko wér ci barke borom Tuubaa. Gannaaw loolu, bokk yi, ñu dikk ak yéen ci seen yóbbulu suba mu jëm ci njàngale Sëriñ Tuubaa ki ndénkaanem yu teddu sell yi te fees dell ak njariñ, ñu di ko toxale ci téere yi Sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xadim Ibnu Sëriñ Moustapha Absa. Yàlla na fi yàgg loolu tànd ko wér ci barke borom Tuubaa. Bokk yi, ñu ci téere bii di waxtaan yi borom Tuubaa ci xaaj bu njëkk bi, ñu fas yéene jàll ci ndénkaanam 286eel. Bismillah. Bokk na ci ndénkaaneem ak ay njàngaleem, Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na: sàll wu góor war, jigéen mën na ko war, ndax innal muslimiina wal muslimaat. Sëriñ Alxaaji Mbàkke neen ndénkaan li siiw na. Bokk yi, foofu la ndénkaan li yem. Gannaaw ndénkaan bi, Sëriñ Alxaaji moo ci andi lii ci leeral. Sëriñ Alxaaji nee na sàll moo di aw fas, waaye jublu gi fii moo di jaamu Yàlla yi. Mel na ni saraxe moo gën ci moom lu bari, wala waxlam. Bokk yi, nu bàyyi xel ndénkaan bi bu baax. Sëriñ bi nee na sàll wu góor war, jigéen mën na ko war, ndax innal muslimina wal muslimaat. Sàll moo di aw fas, loolu la Sëriñ Alaaji wax. Sëriñ Alaaji nee na sàll moo di aw fas, waaye sëriñ bi li mu jublu ci ndénkaan bi moo di jaamu Yàlla yi. Jaamu Yàlla gu góor yi def rek, jigéen mën na kaa def. Jaamu Yàlla gu góor yi def, jigéen mën na kaa def. Ndax lan? Innal muslimina wal muslimaat. Sëriñ bi ma ngay junju ay alquran bi nekk ci suuratul Ahzaab, tàmbalee ci innal muslimina wal muslimaat wal muminina wal muminaat wal xaanitina wal xaanitaat wasaadixiina wasaadixaat wasaabirina wasaabiraat wal xaasixiina wal xaasixaat wal mutasaddixiina wal mutasaddixaat wasaa'imiina wasaa'imaat wal xaafiziina furujahum wal xaafizaat wa zaakirina Allaha kasiira wa zaakiraat aada Allahu lahum maxfiratan wa ajran azima. Ayib alquran boobu la sëriñ bi di junju ci innal muslimina wal muslimaat. Xam ne Yàlla daf taa jëjële góor ñi ak jigéen ñi nga xam ne dañuy def lu baax, mel ni góor ñi nga xam ne dañuy sàlloo muñ ak jigéen ñi sàlloo muñ, góor ñu dëggal ñi, jigéen ñi dëggal ñi. Naka noonu itam góor ñi nga xam ne dañuy wattu seenub gis, tey damm seen tey tey dañuy damm seenub gis tey wattu seen pay, ak jigéen ñi nga xam ne it dañuy wattu seenub gis di téye seenu pay. Ba ni nga xam ne góor ñi woor lu bari ak jigéen ñi woor lu bari, góor ñi nga xam ne itam dañuy tudd Yàlla lu bari ak jigéen ñi tudd Yàlla lu bari. Xam ne no Yàlla ne noonu ñooñu ñëpp nag, man sunu borom defal maa ngi leen di waajal ak njéggal, waaye itam ak yool bu kawe, yiwu baree bare bari. Kon jigéen na xam ne lu góor yi def ci jaamu Yàlla rek, moom bu ko defee lañ cay fay góor, moom lañ ko cay fay. Kon loolu jigéen ñi nañ ko xam bu baax. Sëriñ Alaaji Mbàkke nee na itam nag day mel ni fii moom sëriñ bi moom saraxe moo gën ci moom lu bari. Jigéen kon mel na ni saraxe baax na ci moom lool. Wallahu alam. Yàlla sunu borom sànn ci dégg ak topp. Ñu jàll ci ndénkaanub 287eel. Bokk na ci ndénkaaneem ak ay njàngaleem. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaaralahu nee na li sunu borom bëggoon ko ko defal lépp defal naa ko ko, sant rek a fi des. Sëriñ Alxaaji Mbàkke neen ndénkaan li siiw na. Gannaaw ndénkaan bi, Sëriñ Alxaaji andi ci ay alxuraan bi: fattaqullaha laallakum taskuruun. Wallahu axlam. Yàlla sunu borom saan ci dégg ak topp. Ñu bàyyi xel ndénkaan bi. Sëriñ bi nee na li sunu borom bëggoon ku ko ko defal lépp defal naa ko ko.
Wallahu axlam, Yàlla suñu borom saal ci dégg ak topp. Nu jàll ci ndénkaanum 283. Am na naar bu masa fekk Sëriñ Tuubaa xaadalahu laaxu maxtaaralahu muy bind, mu jox ko aw feggu wu yees ne ko wala laaxiratu xayru laka mina luula, ci ñi jàng xafs bu dee wars luulee, di ko xamal ne wii daa màggat, bi mu gën a yees. Sëriñ bi ne ko wala sawfa yuxtika rabbuka fa tarde. Sëriñ Alaaji Mbàkke ne ndénkaan li siiw na. Bokk na ci ndénkaanim ak ay njàngalem. Am na naar bu masa fekk Sëriñ Tuubaa xaadalahu laaxu maxtaaralahu muy bind, mu jox ko aw feggu wu yees ne ko wala laaxiratu xayru laka mina luula, ci ñi jàng xafs bu dee war su luulee, di ko xamal ne wii daa màggat, bi moo gën a yees. Sëriñ bi ne ko wala sawfa yuxtika rabbuka fa tardee. Sëriñ Alaaji Mbàkke ne ndénkaan li siiw na. Mel ni bokk yi foofu la ndénkaan li yem. Naar yi daanañ ñëw ci sëriñ bi lu bari di wax ak moom ci alxuraan. Ay sëriñ bi nag day borom alxuraan, sun borom daf ko may alxuraan moom Sëriñ Tuubaa muy alalam. Moo tax noo ko dikkee waan ci alxuraan mu tontoo la ci biir alxuraan. Ndax naar bi daa ñëw ne ko wala laaxiratu xayrul laka mina luulaa, fekk ko mu yor feggu, feggu mooy li ñuy tegu teg téere di bind wu màggat. Sëriñ bi nag tontu ko ci biir alxuraan ne ko wala sawfa yuxtika rabbuka fatardee. Mel ni sax am na naar bu ko waxoon ne ko maa salakum fi saxar, di ko junj ay taalibe yu nekkoon ci liggéey ba julliwuñ. Sëriñ bi tontu ko ci biir alxuraan ne ko fa waylun lil musallina, julli tax te mucc. Sëriñ bi nag kon noo ko laaj woon ci alxuraan mu tontu la ci biir alxuraan.